Waaw, jël sa indépendance ba àgg foofu sa digganteeg sa borom mara day tali. Moo tax maa ngi koy wax président Abdou Diouf bi may tukki, ma ni ko ñi fiy ñëw tey xeex, ñi ci gëm Yàlla, wax leen ni léeg-léeg mitraillette résoudre problème, waaye léeg-léeg ñaan rekk a koy résoudre. Waaw, ma ni ko buñ fi ñëwatee wax leen ko, ndax ku gëm Yàlla ku lay fekk ci waxtu wu ne ni dafay xarek ay noonam, te waxtu wu nekk lu jar mitraillette la lay wax. Bu yàggee nag mu soof, ndax rey bu dul jeex nag kenn xamu ko. Ah, te bombu rëy na, bombu rëy na te fajul soxla, ñaan tuuti na te faj soxla, ndax in yansurkum allahu fala ghaliba lakum. Ah, in yansurkum allahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum nag faman dha alladi yansurukum min baadi. Ah.